Jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Dakar Live, Medina TV, Senbuzz TV ak li nga xam ne moom mooy Pikine Info. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen, waaye mbégte la am pour dalal koo xam ne yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci askanu Sénégal. Ma dalal Mbaye Sy Ndiaye, fas yéene sekk ak moom waxtaan ci lu bari. Umpule woo leen Serigne Fallou Benjamin war a dem foofee ca Grand Théâtre niki le 15 bi ñu dëgmal, ak lépp loo xam ne jot na fee romb daanu ko waxtaanee. Dama koy daal di bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di door waxtaan wi. Mbaye Sy Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la xamal ni mbégte la pour dalal la.
Ma di leen fay ci mbégte, di am contentement jàkkaarloog yéen. Macha Allah, bu ma limee du ma matal te bëgguma lim ñi tudd ñi, mais maa ngi nuyu ñëpp ñi fi teew ñëpp, rawatina ñi ñuy seetaan, ku nekk foo la waaye mën a fekk ak vidéo bi, moo xam ñi nekk ci dëkk bi Sénégal, moo xam ñi nekk Afrique, moo xam ñi ne Europe, moo xam ñi nekk Asie, moo xam ñi nekk Amérique, fépp fu Faramareen nekk rek ñu ngi leen naan jàpp loxo ci sunu kàddu yi. Di nuyu bu baax sunu sëriñ, sëriñ Seexuna mu sëriñ Sidi mu sëriñ Abdoulaat Mbàkke, ci moom la ñu jokk. Di nuyu bu baax sunu sëriñ. Donc ñu ñaan Yàlla dugg ci bisimilah, fas yéene génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf.
Yaakaar naa bi nga jógee sa xew bi, après xew bi nga daal di reprendre boobaak ba léegi yaa ngi soog a def sortie boobaak léegi.
Waaw, loolu la gars yi wax, mais ba nii sax du caagi ni woon ni dama bëggoon a def sortie, mais juste que am na loo xamante ni waaw, nit moom ne da ko bandum nit mbokkam. Bu ma Ibro woowee ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla lépp di sotti ci ak def ci fàllu xewle événement bu mag, ñu ne ma nag noo def nga communiqué ci, mënuma lu dul génn def ko parce que loolu mooy li ma war. Donc wax dëgg Yàlla, doomu aadama dafa am loo xam ne yaa ko moom, am loo xam ne nit ñi ñoo ko moom, am loo xamante ni say soppi ñoo ko moom. Te nag yaakaar naa ni bii moom deret ko soxla, kon donc dañuy obligé génn par force.
D'accord, ci le 15 février boobu nga xam ne wax nga ko, foofu laay tàmbalee waxtaan bi, muy jotaay boo xam ne ñun ñoo ko sàkku, ñoo bëgg a waxtaan ak yow, rawatina ci programme bi nga xam ne Sëñ Fallou organisé na ko, woote ko foofee ca Grand Théâtre. Am na nag loo xam ne jot nañ ko wax ci sa diggante ak Sëriñ Fallou. Wax nañu ni Fallou Benjamin tëgg sabar la gën a mëne, waaye yaa ko orienté, wan ko yoon, indi ko biir Raam Daan. Lan nga ñuy wax ci loolu balaa ñoo ñëw ci carrière bi nga xam ne def na ko?
Waaw, loolu sant Yàlla, parce que tamit àdduna nit ki amoo loolu lu dul nit ki nga xam ne Yàlla suñu borom moo la boole ak moom. Te yaakaar naa ni destin wu doomu aadama Yàlla suñu borom moo koy tracé, mais destin yu ci bari Yàlla da koy jaarale ci doomu aadama, parce que tey Yàlla wàccul kenn di jox kenn directement. Tey bu la bëggee def dara da koy jaarale ci Mass Dakar Live, Yàlla jaarale say mbir ci moom ak moom mu wan la wala mu teg la wala Yàlla dogal loo xamante ni sa carrière dafay doore ci moom. Fallou nag sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Ñu bari sax xamuñu loolu, wala ñi ko xam ci réew mi bari na bariwul. Donc ñi war a xam xam nañ, ñu bari sax daan nañ ma gis ak moom, pour ñoom sama xarit la, xamuñu woon ni man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Donc muy sama rakk bi mu bàyyee école noonu, fekk man rek man maa njëkkoon a dugg ci famille bi ci aar, di ci yëngatu, di ci dem, di dugg, di génn, ba Yàlla suñu borom dogal ma am ci fréquentation. Ñoom jiite Maalaw, Badou Mbour ak Bër, Biram Dieng mii di awu tey ci Youssou Ndour, Wally Ballago Seck mi, tant d'autres waykat yu bari macha Allah. Dañ daan def heure bu 18 heures jotee, bu ñu musaana añ ba pare dañuy teg ataay bi, mais fu 18 heures jotee moom dañuy soppi ataay yi, pousse ne segg suñuy café Touba, def suñuy mburu ak beurre, nekk fa di tëgg ka waye ka xawaaree ka def suñuy kii ba fajar ñu àndandoo ñun ñëpp tëdd. Donc loolu ci lañu maanaam environnement boobu ñu bari sax xamuñu ñu Wally. Loolu biñ koy maanaam tey sama complicité ak Wally Seck buñ koy laajtee ci lu bari, loolu am na ci wàll ci lu bari, te loolu boobu fekkagul Wally sax way, parce que man bi may ngénte sama ngéntal taaw 2001 2002 boobu fekk na Wally fu ma nekk foofu lay nekk, ñooy bokk di tëddandoo, di bokk di yeewandoo, di bokk di duggandoo, di génnandoo, am complicité. Te loolu ban année la? Daal di nag nit ki mënoo bokk ak moom ba pare ëlbatiku naan lii ak nangam ak nangam ak sangam. Moo tax nit ñu bari bu ñuy wax damay retaan rek noppi, parce que Damay xam ni ñoom benn at bi ñu dund ak Wally wala ñaari at yi ñu dund ak Wally toog di ko wax, kon ñi ñun li ñu dund ak Wally mais soxlawul leeral, parce que yaakaar naa ni lu ni fàng la Yàlla suñu borom dogal ko, parce que tey Yàlla mi dogal Khady Seck ak Thione Seck bokk ndey ak baay moo dogal lépp, lépp ci loolu la doore ba Yàlla suñu borom dogal Fallou bi ñooñu di fréquenté kër ga, moom ma nga woon ca kër ga di jàng. Tey bi muy bàyyi jàng terewul ñooñu ñu ngi fréquenté ci kër gi ba tey. Ma jëndoon benn clavier boo xamante ni man maa ci doon jouer. Bi ma demee ba nga xamante ni man leer na ma ni ma mënumaa doon claviste, dama ko ne jëlal lii nga def ko, dam ci fulla nga suivre ko, rawatina nga ni da nga bëgg a dem jëli jënd ay téléphone pour dem di jaay.
Parce que boobu amoon nga njort ni bu ko defee dina ko réussir.
Non, man booba xam naa, xam nga Fallou nag moom dafa xaw a tëxët benn tëxët boo xamante ni, ak tamit xam naa ni kii Fallou macha Allah soo xoolee loxo yi ni mu bindoo rek di nga xam ni kii du moo nekkoon kuy liggéey yenn liggéey yoo xamante ni dafay compliqué ci moom. Parce que tamit nit ku ne ak ni ko Yàlla suñu borom bindee, xam nga tey dafa am ay nit yoo xamante ni dañu xaw a actif, mais am na nit ñoo xamante ni dañu jël seen temps de trop. Moom nag ci ni mu jëlee temps am ak ni mu dale ak ni mu kiiyee, man xamoon naa ni waaw instrument rek la mën a jël loo xamante ni du ko teg stress. Mais imagine la tey Fallou mu waroon a daaj pour nekk menuisier, wala mu war a nekk mécanicien, wala mu war a nekk leneen ak leneen, ainsi de suite, dafay compliqué ci moom. Mais musique moo nekk loo xamante ni affaire beneen dimension la. Musique moom wax dëgg Yàlla métier noble la boo xamante ni Yàlla suñu borom rek moo ko tànn, di ci tànn nag ay nitam yoo xamante ni. Mais man bi ma ko xoolee rek xam naa ni kii ci lii lay gën a nekk à l'aise, te it wax sax dara Yàlla suñu borom dogal ko, loolu ci yërmande Yàlla suñu borom la. Donc sant ci Yàlla bi nga xamante ni tey jii tey bokk na ci ñi nga xamante ni ku wax musique sénégalais bu ne Fallou Benjamin sa xel dem ci moom, bokk na ci tey jii ku ko xool sa xel dem ci musique. Donc man ay Cheikh Anta, Fallou, Wally Seck, Ma Seck, ñu bari bu ma leen di gis damay am contentement ak mbégte, damay fier ci ñoom, parce que damay xam ne ñi du may dogal, mais Yàlla dogal na ni ci samay wax bu gàtt wala ci sama xam-xam kii bu ma Yàlla may tuuti xel bu may xalaatee li ma doom gis ci ñoom avant, Yàlla suñu borom dogal na ko. Donc loolu rek day na fierté ak ndam.
D'accord, wax nañu ni yaa ko dugal biir Raam Daan. Duggam biir Raam Daan naka la demee ak bon moment ngeen toog ba sentir que ni Fallou war na mën a adhéré wu ci biir Raam Daan?
Waaw, boobu man ñëw naa Raam Daan presque ay 2 ans. Amoon na ku fa nekkoon doom jouer marimba. Benn jour ñu toog répétition rek, après tonton Thione ni non, il nous faut ñu am benn marimbiste. Mais boobu comme dama rusoon gars yi musiciens yi, ma bàyyi ba mu wàcc, ma ñëw ba ci moom ni ko: "Tons, sama rakk bi day jouer marimba." Mu ne ma: "Fan lay jouer marimba?" Mais xam nga Thione moom ndeysaan nag ak li muy xool ci musicien bokkut ak li ñeneen ñi di xool, parce que tey mënoon naa ko wax ni ko sama rakk bi day jouer marimba rek, mun ma wokk, mais dañu ma fan lay jouer. Ma wax ko, mu ree ba tëdd, ni ma: "Non, kooku amagul niveau Raam Daan." Ni ma: "Mais wool ma ko mu ñëw, parce que fii këram la, école la, na ñëw." Ni ma: "Mais séewagul de." Ma reetaan. Mu ne ma: "Mais bu dikkee day toog di suivre, di déglu." Mais man xam naa ni booba ni moom comprendre, mais man comprendre naa, parce que booba moom pour moom dañ koo indil benn élève pour mu war a ñëw foofu di jàng ci moom clavier, alors que boobu fekk na Fallou maak moom ñi ngi toj mbedd yi ci beneen anam boo xamante ni man leer na ma ni ma Wally moom dafa teel a comprendre. Tey boo déggee musique Wally sax lu bari di jaaxal ñu bari, xamuñu ni rythme bi ci ginnaaw dafa bari, nekkul rek sabari kese ñoo nekk rythme bi, mais marimba beeg maanaam, parce que tey ba ci dungus bi daan jouer sax, li muy jouer mën ngaa woo guitariste ni ko kaay jouer ko te du ko jouer, parce que dafa am lo ay dogal Yàlla yoo xamante ni Yàlla sunu borom moo koy dogal. Nit ki mën na yor guitare, nga yor guitare, mais nga dégg wala nga ciy tëgg sabar, parce que sabar moo composé musique sénégalaise ci norme yu bari, parce que am na maanaam côté batterie am na système bu ma ngoonee di jouer boo xamante ni da ngay xam ne lii batteur bu géwal Rek moo ko mën a jouer, mais géer mën na nekk géer te du ko jouer. Dafa am ay dégg-dégg yoo xam ni, wala ay placement yoo xamante ni, wala maanaam ay création yoo xamante ni faaw mu nekk ci sa direct pour nga mën ko jouer rythmiquement. Te Fallou loolu dafa yàggoon a ne ci moom, parce que tëgg na sabar, ànd nañu, toj nañu mbedd yi, tëgg na sabar, comprendre na lu bari. Fallou boo ko joxee cool mu tëggal la bàkk yi, boo ko joxee mbëmbëng mu tëggal la bàkk yi. Kon donc boo ko joxee clavier mën na ci def loo xamante ni keneen ki jàng ñook moom école des arts dafay am différence toujours. Nekkul nag ni professeur bi dafa jàngal kii lii te jàngalul kii lii, ñoom ñëpp ñoo bokk liñ jàng, ñoo jàngandoo seen solfège, jàngandoo seen do ré mi fa sol la si do, mais rek ni ñu koy joué loolu mooy wuute. Te loolu tubaab bi yëg-yëgam la ci joué, géwél bi yëg-yëgam, géer bi yëg-yëgam. Mais tey sant Yàlla, parce que man xam naa ni tey musique sénégalais, d'accord, daf musique bi dafa yàgg riche, yàgg neex, yàgg am valeur, parce que ay grands musiciens ñoo fi ne. Mais Fallou bi mu ñëwee dafa indi tuusu géwél, apporte géwél, tax na ba changé na sax musique sénégalais ci loo xamante ni xam naa ni gars yi sax duñ ko wax, mais marimbis yu bari léegi Sénégal ci Fallou moo leen changé, ba tax na ñu bari léegi ñu ngi joué comme style sabar. Kon loolu donc loolu sant Yàlla la. Donc man mbégte lay am ci loolu ak bànneex, parce que musique wax dëgg Yàlla kenn moomu ko nag.
D'accord, am nga ci moom fierté tey sarak di def di tëgg ci koñ yi, di def ñu di ritambale yóbbu ko stade arène nationale, tey mu songu Grand Théâtre, te ku ne xam na ni Grand Théâtre du place bu ndaw, 1800 personnes ñoo fay toog quand même, te koo xamante ni marimba lay def, mu am fit, am audace ne dafay dem foofu ca Grand Théâtre quand même, ban fierté nga am ci loolu ak polémique bi nga xam ne am na ci?
Waa xalaatu Grand Théâtre, lu lépp luñ fa mos a woote rek musique la, waaw, wala du musique lañ fa daan woote. Fallou Ndiaye lu mu fa yóbbu du musique. Damaa bëgg a laaj de, ña daan dem musique la ñuy emporter, woote kaay leen wuy si ma, ma bégal leen ci musique. Fallou tamit loolu la woote di kaay leen ma wan leen. Tey tax bu Fallou sax moo war a gën a garaaw, parce que ñeneen ñi sax amaana daan nañu xam ni boog ñii dañ leen di woo pour lii, mais Fallou bu leen wooyee ñoom dañoo war a sax dañ kumpa pour war a ñëw pour xool kii la lim ñu doyee lu mu doon, parce que olof tani ku la woo bu la joxul wan la. Te man gëm naa ni xaj na ñi xamul ñoo xamul. Déjà Fallou Raam Daan la nekk rek, loolu beneen atu la. Te xam nga ni koo dóor gi si mbokkam, Fallou mënut a ñëw Raam Daan ak lu mën a xew, lu mu fa mën a indi, waa Raam Daan dinañ ko gunge. Fallou bu dikkee waa Raam Daan dinañu wane waale, Fallou bu dikkee Wally Seck dinañu waale, Fallou bu dikkee Faramare nii dinañu jógaale. Kon loolu rek mën naa leen assurer ci côté boobu. Léegi nag leneen Fallou di dolli leneen, loolu mooy surprise bi, loolu mooy atu bi. Grand Théâtre kenn moom ko, kenn wootewu fa leneen lu dul musique. Bañ nañ ko ba sax ni ku ni Grand Théâtre sa xel du dem ci leneen, demul ci làmb, parce que dégg guñu ñu ni ñaari mbër yi dañuy face à face nañ dem arène nationale, wala ñii dañuy bëre nañ dem Grand Théâtre. Lépp luñ fa mës a woote rek Yàlla dogal nañu musique la. Xanaa mënta lu bañ a ñàkk tuuti ñu ci woote, te loolu lépp ba tey culture la. Kon Fallou lim leen woo ci musique la, ne ñëpp ñëw ñu seetaan ñu xool.
D'accord, mais polémique bi ci am, ku ci mel ni Pawlish Mbaye, dégg nga kàddu yi nga xam ne wax na ko ci, parce que nee na Fallou da ngeen koy jay ak yi ni mel, mënta feesal Grand Théâtre. Ku ci mel ni Boucher Ketchup, Mbaye Kouthia, ñoom ñëpp nee nañu Fallou mënta feesal Grand Théâtre. Est-ce que loolu amul benn xalaat boo xam ne def na ko ci Fallou ba mu war ko mën a décourager loolu?
Léegi nag loolu mooy challenge bi, parce que man waxuma Fallou de, man magam Mbaye si lu may def ñu ni mënu ko, bu ma koy def du ma ko def benn, dama koy def 1000. Lu may def ñu ni du ko réussir, bu ma ko dee def du ma ko def rek jël, dama ko def wël bi gën. Man loolu moom man la, te xam naa ni li ma nàmp ba tax ma def loolu, loolu la nàmp moom it ba tax mu def loolu. Àdduna Yàlla sunu borom bokk na ci doomu aadama, tànk yaa ngi naan lii laa mën, lii laay def, loolu rek ngay mën. Mais doomu aadama toujours da nga war di sàkk di def loo xamante ni mënuloo ko, ci ngay nattee sa bopp. Fallou man de psychologiquement li ma gëm, te it xam naa ni moom it loolu la war a gëm. Affaire bi du ci tëgg na Grand Théâtre def na ko gisee fermé, wala benn nit ki moo fa nekk, wala 10 personnes ñoo fa nekk. Grand Théâtre salle la comme bépp salle. Ñun nag miis nañu, parce que ak Wally Seck sax dañuy tëgg ñu naan non, Est-ce que dina fees ak ñaata personne fa nekk ak nangam ak sànkam? Te gis nga, événement du loolu. Réussite événement mooy nga entamé dara, woote, bis ba jot nga tëgg. Loolu mooy lu am solo. May nañ ko fa oto, may nañ ko fa xaalis ak am na fa ku ko may 10 millions gise fermé laak. Loolu lépp ay plus la. Li naan booy dem ci ngénte, bu la fa laax yóbbu, demal, parce que ngénte la moo la yóbbu. Mais boo demee nag, bu la fa yàqalee laax wala ñu jox la ay beñe ak i dinjeer nag, loolu yeneen bénéfice la. Man loolu laa gëm. Man li may wax, Fallou, li réussite Grand Théâtre mooy le fait que am na ay waykat yoo xamante ni way noonu 30 ans kenn demul Grand Théâtre. Boo xoolee Grand Théâtre sax mi ngi commencé fay di dee, parce que dem na ba waykat yi, artistes yi ñemetuñoo dem, waykat bu mag ak bu ndaw. Ñenn ñi ñiis nañ ko ba nekkatul ci ñoom salaan si, bëggatuñoo dem, ñenn ñi ñemewuñoo dem. Moom mu nekk ci musique sénégalaise en tant que instrumentiste, di xale bu ndaw, defagul sax album, bu nee damaa bëgg a dem Grand Théâtre, au contraire nit ñi dañ ko war a encourager. Man nag li ma koy conseillé mooy tëgg bi, le fait que mu ni damaa bëgg a dem Grand Théâtre tëgg, mu dem tëgg, loolu mooy challenge bi. Mais ay am lu muy def ci boppam ak ñu naan ko ay lii ak mën na koo fees rek nangam ak saam, ñooñu au contraire sax dañuy gën a jox bis bi jëmmal ko. Te man xam naa ni fees naak feesul, Fallou Khady Ndiaye ne ko jur. Te nag Khady Ndiaye liggéey na loo lu war a mën a tax, parce que dañ naan bala ngay xam li la say waajur liggéeyal, nga dugg ci loo mënul. Te xam naa ni du fa wét benn yoon, parce que nag koo dóor gisi mbokkam.
Pour tëj ko, dañu ne événement bi da ngeen ko nar a gàll ci kaw Wally Ballago Seck pour mu fees, parce que Fallou woyu fi lu mën a feesal Grand Théâtre wala ritambalewu fi lu mën a feesal Grand Théâtre quand même. Lépp da ngeen ko yaakaaree ci kaw ay supporters wala ay fans ñoo xam ne Wally Ballago Seck la. Ban réponse nga indi ci loolu pour ñu tëj ko?
Kon dañu yey loolu moom, loolu gàcce la. Fallou Ndiaye nekk ci Wally Seck di ko juyel, fu Wally dem Fallou taxaw. Fallou bu ko leeree ko ni ko bu wootee képp ku bëggoon Wally Seck ñëw, wala képp ku bëgg Fallou Ndiaye ñëw, wala boobu moom su ci mënee toftal sax ni Sidi Diop ñëwal, ba ku mën a bëgg Sidi Diop sax ñëw, mais du ko def. Mais bii kat nag penalty moom man dugal laa ci xam. Wax dëgg Yàlla, mënoo am penalty bu mel ni Wally Ballago Seck, mu mel ni mu mel ci réew mi, mën a seetal feesal tous les grandes salles, waxuma Sénégal mais monde entier, nga am ko ba pare te doo ko utiliser pour lan? Képp ku bëgg Wally Seck ñëwal.
Jeex na.
Waaw.
D'accord, ayca ñu dem nag ci li nga xam ne mën naa ni sénégalais yu bëri ñi ngi lay xaar, Mbaye Sy Ndiaye, nga àddu ci, ah, parce que nag wax dëgg neex Yàlla, balaa ngaa ngénte sa doom ji ñu lay félicité di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko fan wu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram, ngeen fekkee ay njëriñam. Dafa am coow lu amoon sa diggante ak Ndiolé Tall, faaw ñu ñëw ci, parce que nag boobaak léegi yaakaar naa ni waxoo ci coow li am. Wax jooju, lan nga ci jànge quand même? Parce que coow li bari woon na, wax ji bari woon na, ñenn ñi ne Mbaye Sy Ndiaye dafa siis ci kaw seen, parce que c'est pas la première fois ñu gis Ndiolé Tall ñëw nga humilier ko ci kaw seen. Lan ngay tontu ci loolu?
Yow nag dama bëgg a dugalaat ci yeneen kii yoo xamante ni non, waa xaaral.
Pour benn yoon.
Waa non, wuy ma, côté boobu am naa lu ma ci leeral. Mi ngi ci sama TikTok. Non, bu ma wax ñëwal, parce que non, maanaam coow li lu coow bari bari bari, man dinaa la xamal benn affaire. Waxuma Ndiolé, ku dul Ndiolé ak ku ma xam ak ku ma xamul. Aar bu ma ci naree siis doomu aadama, café gi may naan Yàlla na ma yóbbu barsàq, parce que xaw ma ko, kenn yaruma ci loolu. Man dama judd ci kër gu mag, këru famille, xawma benn bool dañ daan teg fu waay mën a, fu sa loxo mën a tëmbal ko ba dugal dugg dugg, loo ceet am ceet ci ay ngëbu ceeb na la doy. Man ci partager lañ ma yar. Man bu ma la doon limal tey, waxuma la man ñoo xamante ni ay artistes lañ tey, ñi ngi biir Raam Daan joué. Yàlla dogal na ni ci sama jëmm ju xeebu ji loolu leen dugal Raam Daan. Te li may wax nii avant Wally la de, ci jamonoy Papa Thione, ñoo xamante ni tey ñi ngi biir Raam Daan, Yàlla dogal na ni ci sama jëmm yi tey ci leen intégré Raam Daan ba nekk biir Raam Daan. Tey ay artistes yu mag tey ñi ngi ci réew mi fii, Wally Seck ñëw na ci seen événement, Yàlla ak man maa ko jëli Wala man ma teg ak ñooñu dil fexe ba wax leen ba Wally Seck ñëwal leen ci seen événement. Ndiolé du ma ci waxaat parce que moom Aïda Ndiaye Touba ak Mass Ndiaye ñoo bokk benn koñ bu ñu juddoo, yaroo fa, màggee fa. Sama jigéen la, même bu ma nekkoon ci groupe Alpha Blondy, bu ma fa Ndiolé fekkee, li mu moom ci moom, li mu moom ci man da koy jël. Nit ñi nag ku xamul rek xamul, te yaakaar naa ni après nit ñi comprendre nañ, jarul ay détails ka leeral.
Mais man li ma bëgg a xam mooy, Mbaye Sy, lan moo waral maanaam bu artistes yi yéegee, surtout Ndiolé Tall, dañuy gis nga reculer, téye sa micro noppi? Peut-être ñun comprendre ñu lan moo waral ngay def loolu, parce que loolu moo indi polémique bi. Lan moo waral ngay def loolu?
Yow nag ku doy waar nga. Yow ba tey jii yow fi nga matt yow daal nee nga doo ko bàyyi rek. Yow na tudd? Aji nan?
Diop laa sant.
Yow koy Jóob nga mën a sant. Yow koy Jóob nga mën a sant. Waaw, non, xam nga tey professionnellement artiste bu fekkee ni dafa am ku yéeg di bëf, waxuma man, même Wally Seck tey bu nit yéegee nekk ndaanaan ni moom nekk waykat, nit ki boo ko joxee micro wala artiste bu yéegee ci sa kaw chaîne da nga ko war a jox micro, bàyyi ko moom mu exprimer wu, parce que loolu moo logique. Loolu moom amul sax ma dem te ñëw, parce que tamit nit ki gan boo ko amee da nga koy bàyyi moom mu nekk à l'aise. Loolu moo logique. Te man li may wax nii du man maa ko bind pour musique sénégalaise, mais loolu ñun dañ ko fi fekk. Man dama teel a suivre musique sénégalaise, suivre ñoom Mbaye Dieye Faye, jàng ci ñoom. Te j'ai pas froid aux yeux que ni dama jàng ci Mbaye Dieye Faye lu bari, loo xamante ni tey bari na lu sama morom di ma xool ci man mu koy jaaxal, ci Mbaye Dieye Faye laa ko jàngee de. Parce que tey ñoom ñooy monument bi, ñooy école yi. Ku bëgg a musicale wala nga bëgg a comprendre lu bari, suivre Super Étoile. Léegi nag loolu boo ko suivre après nga toftal ci continuer ak Ramdan, beneen affaire la, parce que bokk na ci ñaari groupe yi gën a am tournure boo xamante ni dafa compliqué. Mais tey boo ko xasee ba comprendre, bokk na ci école yi gën a mag. Tey Super Étoile boo xoolee seen musique dafa large te dafa maanaam taille ak style musique bi ñu yor, couleur musique bi ñu yor, macha Allah. Te man dama nekk xale rek, dama ci daan werante nag ak sama ay moroom yu bari yoo xamante ni bi ñu màggee ñun ñëpp ñoom ci la ñuy comprendre. Dama daan jékki-jékki ñu leen Mbaye Dieye, ñu ne ma ah waaye Mbaye Dieye nangam lii laa patati patata, ñoom ñu tudd ñeneen. Te tey ñooñu ma daan wax ñëpp Mbaye Dieye ñuy bañ tey, parce que lii Youssou naan boo nekkee ci yoonu dëgg bu ragal wéet dina bëri nit ñu la fëgg. Mais tey ñooñu bi ñu màggee ñoom ñëpp dañu daw tafu di suivre man li nga xamante ni man suivre naa ko ay at ci ginnaaw. Donc loolu ma ci saluer Mbaye Dieye Faye bu baax a baax a baax, parce que maestro la, monument la. Mbaye Dieye nekkul rek percussionniste, mais c'est un grand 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 professeur ci musique sénégalaise, monument bu rëy macha Allah. Donc yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér, parce que tey ay nit a ngi yu bari ñi ngi jariñu ci musique te moom la ñu suivre. Fii nag da ngay ñeme dara wax ko, wala nga dund dara nga bañ a nga am courage wax ko, parce que wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara. Nit da ngay suivre dara ba màgg di ci jariñu, après nga bëgg a damm secret fi nga ko rootee, fekk tey waxal gars yi dem rooti, loolu amul kii. Mais daal li ma la mën a wax daal ci gàttal, musique ku ci siis doo dem, musique ku ci soxor doo dem. Man wax naa sax ci kii bi ba wax lu ma war a wax, parce que nee naa damay teg ak ay nit ay dil sax pour ñuy rejoindre Wally, te loolu erreur la, waruma ko wax. Ay nit yu bari ñëw nañu soirée, artistes yu bari. Tey man nag du ma toog di wax, mais tey benn détail am rek ñu ni diw ak diw ak diw, ma ni leen pourtant diw mi bi muy yéeg jour sàngam wala bi jour bi ko Wally di wuy si, man ci man la jaar. Mais aw ma benn intérêt pour toog naan diw koroog nangam wala diw mi nangam, man duma genre bopp. Mais li ma la mën a wax daal mooy man ñi yéeg seenu Ramdan jafe sax dinaa leen piis wala ma kobos leen wala def ay geste ba ñu yéeg. Loolu nag lu nu ma yaree la. Mass Ndiaye ku mu jur mënoo yor xolub siis, xolub iñaan, rawatina nag Wally mi sama rak, du ma nangu nag Wally gën ma. Wally yor orchestre am bii, moo yor xaalisam bii di ko fay. Wally yaatal Ku mu gis bëgg na nga mën a jariñu ci lii. Man ma nekk sa simple accompagnateur rek, ma bëgg koo ni kii du yéeg wala kee du jege. Non, loolu moom su ma ko namee def, Yàlla na ma Yàlla suñu borom alak.
D'accord, acca réaction Wally Ballago Seck ci moment boobu, parce que dafa waxee noo xam ne peut-être am na ñenn ñoo xam ne dañ ci mer quand même, parce que dañu ne Mbaye Sy Ndiaye du xale boo xam ne da ngay jàpp ci loxoom di ko jiital ak di ko gëdd. Ñi jàpp ni Wally Seck daf la humilier ci moment boobu.
Yow mii Jóob, ah yow soxna ci Jóob, yow mii di aya bimbam, diggante Wally Mbaye Sy jaam la ak sangam, jaam ak sangam. Bien vrai que ni sama rakk la, bien vrai que ni maa ko mag, mais diggante jaam la ak sangam. Wally maa ko ñeme fekk mu toog moom, ñëpp toog, ma simi yéreem def ko yaramu neen wala ma def ko taatu neen. Ñu baal ma ci kàddu gi ci ñi may seetaan, waxuma pour sama diggante ak Wally, parce que Wally lu ma neex moo ko, lu ma neex ma def ko, loolu la Yàlla dogal. Du man maa dem ci pa tokoro baaba ni ko fexeel ba man ak Wally Seck ñuy ànd. Yàlla la soob ci dogalam yi mu dogal ni Wally Seck mii, Thione Seck di ko jur ak Kiné Diouf jaaga moo mag Mbaye Sy mii ñooy bokk, te bu ko neexoon ñu bokk leneen lu dul cousin ak cousin. Xanaa moo ni àdduna lu Yàlla bind cousin ak cousin ci dàq wala cousin ak cousine, parce que loolu Yàlla suñu borom daf ko reconnaître sax ci Alxuraan. Tey man Wally bu su may kafee dara sax ba ñaanal ko dara, loolu mën na ko dal. Loolu Yàlla suñu borom. Man tey bu ma nekkoon place su Jomaay wala ma nekk place Sonko sax, mënumaa musu ko mucc ba Wally bu ma gisee wala ma gis ko, man jaamam laa, kon mënuma kawe ci kanamam. Bu ñu wàccee nag, mag ak rakk mën na ñëw, moom mu xam ni kii sama mag la, man ma xam ni kii sama rakk la, mais dafa am leneen lu ñu liyee, muy complicité bi Yàlla suñu borom dogal sama diggante ak moom, te moom xamu ko, man it xaw ma ko. Pour dire vrai, Yàlla suñu borom musta yónni dara te boolewu ci, parce que tey Wally ñi muy àndal ci Ramadan, lu Yàlla suñu borom dogal la. Yàlla bu dee def ni Balla Gaye mii kat dama koy boole mu nekk mbër, mais danaan diw mooy maanaam moog diwee ànd, moog diwee ànd, moog diwee ànd, moog diwee ànd. Yàlla mooy sàkk ñi nga xamante ni dogal bi bu jotee yaag ñoo ñooy ànd. Man mënoon naa bokk ak Wally li ma bokk ak moom tey, Ibro li ma bokk ak Wally la bokk ak moom, Zo Guma Ngone loolu la bokk ak moom. Et pourtant ñun ñu ngi yéeg ci scène bi tey di joué ak Wally, te ñoom yéeguñu di joué ak Wally. Kon nga xam ni Yàlla sunu borom la soob mu ni woon ca dogalam ba, parce que man bi may def baara may mbërëg bër, nit ñi di apprécier, maa ngi ànd ak Wally Seck samay programme. Kon dafa am leneen sax lu am, parce que nit ki mën na la jiitu ba pare. Tey Wally mënoon naa koo jiitu ci musique sénégalaise, mu ëlbatiku ñëw, nit ñi gis ni kii dafa teg Wally bët, wala mi ngi ko jéem a faqastal, wala ndogal li Yàlla sunu borom dogal ci moom. Parce que gis nga patron, tey da ngay dem ci commissariat nga fekk fa nit ku am moins de 30 ans mu diriger ñoo xamante ni am nañ 30 et quelque. Tey Jomaay magul ci réew mi te moo jiite réew mi. Est-ce que yow mi am 50 et quelque ans da nga koy gis naan ko non maa la mag wala non booy kaay? Déedéet, nit ki da ngay nangul Yàlla suñu borom dogal ci moom. Wally xale la mais kilifa la. Bien vrai que ni man magam laa, mais na nit ñi di xam entre doomu nijaay ak doomu bàjjan. Wally des fois mën na bëgg wax dara sax mu jaarale ko ci man, damay comprendre, damay nangu. Des fois man ma bëgg a wax dara nit, ma bëgg la jëw léegi, ma ni Wally Seck mii de lëjal nañu, moom mën na reetaan, dina xam ni du moom laay waxal, mais ki nekk ci sama wet laay bëgg a waxal. Donc loolu lépp ay exemple la yoo xamante ni ñi xam ni Sénégal di dundee xam nañu, mais.
Kon wax ji aussi ci su ma déggee man ni nga waxee, mën nañu wax ni Eumeudi Badiane aussi ci la bokk kon.
Ci la bokk comme lan?
Le fait que nga ne mën na bëgg a wax ak keneen mais mu jaarale ko sax si Mbaye Sy, kon Eumeudi Badiane aussi mën na bokk ci biir wax ji.
Non, man comprendre ma li nga bëgg a wax de.
Li ma la laaj mooy Wally Seck réaction bi mu def. Nga tontu ma ne ma Wally peut-être mën na sax bëgg a wax ak keneen, par exemple mën na bëgg a wax ak kenn mais mu jaarale ko ci Mbaye Sy. Ma ne kon Eumeudi Badiane mën nañ ko boole kon ci biir wax ji, parce que am na lu xew ci digganteem ak Oumou Sow.
Non, yow nag man fi ma waxee déggoo fa, mais man li ma amal solo mooy ñiy seetaan te war a comprendre, ñoom di comprendre, parce que man bu may wax ak man ku may defal interview du yow laay waxal, mais ñiy déglu laay waxal. Yow nag après xam naa boo demaatee kër ga, boo suivraatee di nga comprendre bu baax li ma
Waaye dama bëgg nga raxasaale ko ci.
Li ma bëgg a wax mooy.
Tënk ko waaw.
Amady Badiane mooy Wally, Mbaye Sy mooy Wally, ñun ñëpp benn bopp lañ, kenn mënuñu xar ñaar. Te ñun Yàlla dogal na ba ni Wally du moom moo ñu créé, te ñun am nañu lu ñu participer lu bari moom ci créer am, parce que cër bi ñu àndee mooy moom mu xamoon ni ñii samay mag lañu, samay kilifa lañu, ñu àndandoo ba pare. Àndandoo bi gën a neex mooy àndandoog ñoo xamante ni say kilifa lañu ba pare ñu nangu ëlbatiku waat jox la cëru patron, jox la cëru kilifa ba pare topp ci sa ginnaaw. Xam nga man bu ma demee bay way naan maar nga ni loo bëgg, xam nga ki lay laaj maar nga ni loo bëgg mooy kooku moom yaakaar naa ni li nga bëgg rek ci lay nekk, ci lay dox. Te yaakaar naa loolu kenn saxalu ma leen, maa ko wax, maar nga ni loo bëgg, parce que man noonu lay àndeek doomu aadama. Man bu may àndandoog yow du ma xool, du ma dégg li nga bëgg, loolu laa bëgg, li nga bëggul mën naa bañ a bëgg lool. Amady Badiane nekkul simple musicien, maestro la biir Ramdan. Mën naa ni mën na fa am cëru papa comme ni fa Papa Ndiaye amee cëru papa ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ba ci Ousmane Camara bi nekk Amérique, ba ci tey bugguma lim parce que su ma lim, mais Ramdan gépp, parce que Wally dafa ñëw fekk groupe bu papaam teg, ña daan ànd ak papaam ñoo ko gunge. Te tey Wally mooy waykat bi njëkk a teral ay musiciens, defal leen loo xamante ni du force. Artiste yàgg naa ànd ak ay musiciens di leen fay, yàgg naa ànd ak ñoom, xaj na am dara sédd leen, mais jël initiative ni damay teral samay musiciens, jënd ay oto jox leen, c'est la première fois ci Wally. Te booba am nañu ko mag ci aar te defuñu ko. Donc nag nit ku nekk il faut rendre la monnaie à ce qui appartient à César. Wally jàmbaar la ci loolu. Ñun tamit wax dëgg Yàlla, àdduna liggéey ak des fois ay hauts et des bas ñoo ànd, mais du haut et des bas di dafay am rek nit ñi bëgg a jël dara di ko diaboliser. Man xàmmeetuma Sénégal, parce que tey bu ñu demee ba Sénégal nit dalay tooñ sax nga romb fi tribunal, romb fi section de recherche, romb fi centrale, romb fi feneen ak ainsi de suite, bàyyi fi li fi yoon teg, nga dem ba TikTok taal sa live. Léegi TikTok mooy procureur, mooy tribunal, moom mooy juge bi, mooy inspecteur bi, maanaam fa la nit ñi léegi di daw. Moo tax sutura amatul. Te alors que àdduna musta demee woon noonu. Nit dala daan tooñ, tey nga war a dem police sax nga njëkkee ci chef de quartier bi. Buñ ko mënee lijjanti ci chef de quartier bi ba police di ci jot moo gën. Bu dépassé chef de quartier bi nag ñu soog a dem police, bu dépassé police ñu soog a dem tribunal, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais léegi rakin cak sutura amatul. Nit da ngay am ak nit problème rek ni xaaral ma taal ko live, taal live nangam ak sàngam, nit ñi commencé diw lii lu tax mu waxee nii, lu tax mu defee nii. Léegi même bu loolu réglé woo sax gàkk-gàkk ba daf fay des. Te ñun suñu Sénégal valeur yi du woon loolu, dépassé na loolu, ñun ñoo mag loolu. TikTok bi yàggu fi, mais bi mu fi duggee ba tey xaj na am na ñu ci jariñu, mais li mu yàq moo ëpp fuuf li mu defar. Te loolu erreur la. Nit ñi nañu gën a yeewu, xam ni réseaux sociaux ñëw na, tubaab bi da ko créer pour gën a yombalal, parce que tey am na ay nit yoo xamante ni ñi ngi jaay, te tey amaana seeni boutique làqatu woon na, meloon na noo xamante ni tey bu du woon ak réseaux sociaux kenn du leen xam. Mais tey jii sama jabar bu ko neexee mun na bañ a jël place, mu jël ay marchandises am teg ko ci biir kër gi, du louer place, di taal TikTok am wala mu taal maanaam kii am directam di jaay, nit ñi di ko gis, nit ñi di fay. Loolu tubaab bi bu ko créé dañ cee waroon sant Yàlla parce que dalay yombal sa liggéey. Mais ñun Sénégal nag dañ ci yor beneen arrière pensée, mooy defante, yàqante, waxante lu ñaaw, diw nee na yëg ngeen diw li mu def, gis ngeen diw la mu sol, gis ngeen diw na mu ko xoolee. Loolu erreur la. Waxuma man, parce que man dinaa jéem a fexe ba di jaayante ba bañ a dugg ci loolu, mais samay doom ak doomu ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni yar nañ leen te waruñoo bokk ci loolu. Te tey kër goo dugg xale ba la gën a ndaw far force dina laaj ñu jox ko téléphone bu am connexion. Te tey connexion doy na waar. Donc doy na waar daal, moom daal réew mi fi ne nii man sax damay jaaxle.
D'accord, mais damay ñëw ci sa vidéo bi nga def, parce que bi coow li passé, Mbaye Sy Ndiaye dafa def benn vidéo am nu mu waxee. Ku Ci nekk am aussi noo ko déggee. Wax nga léegi nga ne yow ak Wally doomu bàjjan doomu nijaay la quand même.
Mais yow lu tax yow
Mais vidéo bi nga def noonu dafa yokkaat polémique bi, parce que dafa am noo waxee da nga tàng sa dënn quand même. Ñu bëri ne kon wax ji touché na Mbaye Sy Ndiaye, am ñu ne Wally Seck daf la sacrifier ci coow li.
Mais yow lu tax nga bëgg a taxaw yow ci lii yow?
Waaw, après parce que détail la par détail ñoo ngi soog a toog, il faut ñu leeral ko avancé.
Non Ibro, non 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 Ibro nag tooñ nga ma trop nag, parce que kii nga indi fii li nga ko sant ak li muy nekk di def nii, ça fait deux. Wax dëgg yàlla. Non, man du ma waxee dën.
Vidéo bi nga def oui.
Non non, man du ma waxee dën. Xam nga nee naa la ni la bugguma passé ci dara di ci waxaat. Boobu li ma doon wax mooy ki ma ko sekkal. Bu fekkee yow ni tey ñi maak yow amuñu benn problème, bu nit ñi bëggay diaboliser jëmee ci yow, man ni ma génne leeralal ni maak diw amuñu problème, yow it concerné nga pour nga génn ni diw amuñu problème. Man foofu rek laa waxee de. Li ca xew lépp méttiwu ma, mais man kiñ may wax dafa fekk yàlla dogal am complicité bu am sama digganteeg moom. Ndiolé sama gaañ la, dañuy waxtaan ci leneen loo xamante ni en dehors musique la. Moo tax bi mu ñëwee sama ngénte ñu kottante, parce que loolu la ñu ànde.
Mu jooy
Non jooyul, non non non, bul ni jooy.
ci biir xew bi, jooy la
Man xam naa Ndiolé. Ndiolé bu dee jooy dana jooy ci feneen wala ci leneen lu dul noonu. Man xam naa Ndiolé. Ndiolé nag doonul artiste boo xamante ni aaro ñu boole de, dañu bokkandoo yaroondoo, mu nekk jigéen ju baax. Ndiolé bu yorul tey ay immeuble, famille moo tax lu mu yor jox ko yaayam toog. Man Ndiolé dama daan dégg sax que mu amal problème wala dara, ma woo ko téléphone waxtaan ak moom ci loolu pour wax la complicité bi am ci sama diggante ak moom. Moo tax bi mbir mi amee coow yi bari, bu fekkoon ni keneen koo xam ni amuñu relation dama naan ah je m'en fous, mais moom sama gaañ la, dañu yarandoo benn koñ, juddandoo fa, yarandoo fa. Bi muy jàng aar lépp sama kanam, manit tamit léppam sama kanam, musuñu soriantoo benn yoon. Muy ànd ak sama ay sœur di fréquenté. Mën naa wax ci moom lu bari, moom it mën naa wax ci man lu bari. Ndiolé bi mu njëkkee génn ànd ak Pape Diouf kas-kas, mbokk naa ci ñi ko njëkk a woo, kontaan ci fierté parce que nga gis sa sœur mu def benn affaire nangam ak nangam ak sàngam. Ndiolé sama gaañ la, ma waxaat la ko fii. Heureusement nag ba bin naan Ndiolé la ko def, mais tey bu doon keneen la koo xamante ni amuñu relation, kële toog fële yore benn esprit boo xamante ni xamul mbay si, man it ma toog fii ni dama fu kon doonam gën a garaaw. Mais heureusement ba ki ñuy wax dara mënut a xaj sama diggante ak moom. Nit ku baax la, ku sell la, ku jàpp ñàmburam la, ku bëgg jëkkëram la. Bu ngeen jàppee sunu grand théâtre yi ñu daan way sargal jigéen, ci laa daan way Ndiolé. Loolu 2015 2016 la. Ñaata at la def? Non, wax ko.
2015 la.
2015 2016 yi Baye Ndiaye daan def 10 ans. Xam nga loolu kon yàgg na. Loolu du tey. Ma koy way naan ko chéri Moustapha Aïda Ndiaye tey sa yaay Touba, jëkkëram nekk sama xarit Moustapha, xam na ni mbay si mi càmmiñu Ndiolé la, yaayam di sama bàjjan, sama papa di nijaayam. Foofu lan moo fa war a xaj? Dara du fa xaj, sama nit la.
D'accord. Bi loolu lépp weesoo, coow lu weesu, nga def fi xew, macha Allah, wax naa ko sànq bi may tàmbali, xew bi passé, ñu gis absence su Mbaye Ndiaye ci biir groupe bi. Ñu doon poser question ci absence boobu, lan moo ko waraloon? Est-ce que Mbaye Sy Ndiaye dafa toog am lu mu jàpp wala mu mer wala polémique bi nga bëggoon mu wàññi ko, lan moo waraloon absence bi?
Yow daal ba ñu paree ci émission bi moom, César gi bugguma di dajeek ñoom mukk ci émission, parce que yow matt rek ñu doo bàyyi rek. Mais yow c'est non, xaaral ma ab tuuti jikkoy Papa Thione. Non yow moom c'est tet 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 tet. Mais yow xanaa xamoo liggéey bu ne dafa am coono, dafa am fatiguement, dafa am kii. Xam nga nag ñun sénégalais tombe dafay waral ay gaaf. Ñun dañu répété un mois Adidas Arena, un mois lañ ko répété, di jóge sunu kër yi 16 heures bala ñuy duggaat sunu kër 6 heures du matin. Adidas Arena dafa passé rek parce que ci mois de novembre la woon, dafa pare rek Ñu entamé dugg ci décembre. Te ñun mën naa ni 1er décembre ba le 8 amu ci benn jour boo xamante ni moom nañ ko ci sunu bopp. Ibro mi ma bokkal, Yàlla xam na ni dina xam ni moom des fois mu xëy di ma woo du ma jot. Des fois man sama yaay woo ma ba du ma jot, mu yebal ci sama jabar yi ñi leen mbay si nee ko nangam wala bu tëdd see nee ko nangam. Boo teglee loolu chaque jour ngay liggéey, ñàkk a yeewu heure, ñàkk a tëdd heure rek doy na bopp buy métti wala yaram mu tas buy métti. Ngay fanaan ci boîte yi. Des fois ñun ñu war a jóge fii war a dem Kaolack, ñu ni ñu 15 heures ngeen di départ, ñu départ 15 heures. Yàlla xam nañu heure bu ñuy egg dañuy fekk du ñu sax jàdd benn hôtel, dañuy jubali ci stade bi parce que nit ñaa nga fa taxaw dañu xaar. Bu ñu defee bu ñu dikkee dañuy def sound check balance. Bu ñu balancé gis ni lii dafay commencer léegi, dan naan bu ñu fi génnaatee problème la pour mën a amaat accès ci biir stade bi. Dañuy obligé toog ci biir stade bi. Mën nañoo commencer 1 heure, mën nañoo commencer minuit, mën nañoo commencer 11 heures, mën nañoo commencer 2 heures, mën nañoo tas. Bu ñu tasee 5 heures du matin, xam nga ku imaginer koo xamante ni yow tey normalement tooguloo añ normal. Man des fois ma yeewu samay jabar ni ma xaaral ñu tegal añ, man leen déedéet parce que damay tardé, ma continuer dem liggéey. Te instant bi ngay tas yow ñi nekkoon ci concert bi dem di tëddi, yow yaa ngi yéegaat ci bis bi pour war a dem beneen dëkk, rejoindre beneen dëkk, di leen toog ay fan duñu nelaw. Loolu te nag defuñu ko benn yoon, defuñu ko ñaari yoon. Jóge Gambie dem Kaolack, jóge Gambie Kaolack dem fële Diourbel, dem Thiès, dem Mbour, ainsi de suite, nangam ak sàngam. Ñun dinañu tas ña nekkoon ci biir kii bi di filmer, ñoom Mass Dakar laay ku ci ne jël sa oto dem tëddi, ñun ñuy njëkkante pour dem beneen dëkk pour ñu bañ a tardé. Loolu ku ko def, Yàlla dogal man sama jabar am na doom 4 fan, xam naa ni am na doom, ñu woo ma wax ma ko, mais 4 jours yoo xamante ni teewuma sax sama bébé. Ba man dimanche bi may mujjee jugee Vogue, parce que ngénte li mardi la woon, dimanche bi may mujjee jugee Vogue, xaw ma ban date ci la woon, Yàlla xam na ni su ma demoon, su ma jugee woon soirée ñëw tëddi, du ma ngénte ci mardi bi, parce que ku joué ji dans les normes yaa ngi war a yeewu 19 heures, 20 heures, wala nga yeewu 21 heures wala 22 heures. Te lundi boobu rek laa dese woon ci ko war a jëndi xar. Bul fàtte ni mardi laa la wala ngénte. Man ma wàcc 5 heures du matin, astafurlah, 6 heures, 6 heures du matin Vogue maas mii xam na bu baax li may wax, 6 heures la ñuy tas. Boo bëggee dem jaar Brioche Dorée jënd ay ndekki pour li nga indil sa waa kër. Des fois man bu may dugg ci sama kër 7 heures et quelque wala 8 heures day dugg ci. Des fois ma leen di indil ndekki, bu ma dikkee damay ñëw fekk ni samay doom jàngi nañ, parce que am naa retardu, maanaam circulation bi téye na ma ba bu may egg ci 8 heures pile lay jot, te ñoom dañu war a jàngi avant 8 heures. Ndekki li ma leen waroon jox sax day kii. Su ma tëddee di nelaw, man bala may yeewu ñoom wàcc nañu ba tëdd di nelaw, dafay xaw a am tuuti contretemps. Lundi boobu bi ma jógee soirée, dama ni sama jabar damay toog ba mu leer, ma soog a dem wuti xar daral, soog a woo Bijou Ngoné pour baas yi ma war a baasal, lijjanti ñi war a ndugg, traiteur yi, nangam ak nangam. Lundi boobu laa dese. Ñu bari wax naa leen sama ngénte sax, xam naa ñenn ñi dañ ci dafa yabaate di ngénte bàyyi ba tey lundi mu ñu koy soog a wax. Fekk booba man mi am sama ngénte sax aw ma taawu gis sama doom, aw ma taawu mën a savourer uuf sa liir wala nga lijjanti sax sa ngénte. Dama obligé bàyyi ba mu leer, ma dem jëndi xar, woote ñi war a nduggi dem nduggi parce que aw ma beneen temps. Lundi boobu kese laa dajeel. Donc bi loolu amee, dimanche boobu ma enchaîné ko ak lundi bi. Sama jabar mi ngi ni taxaw, xam na bu baax li may wax. Koroog ba 3 heures du matin ñi ngi toog di xaar ñi bougie ngoone yebal ak ñi nga xamante ni te traiteurs yi, xam nga ñoom Pape Diop, ñi nga xamante ni ñoom ñoo waroon installé seen i kii, ma war leen a assister pour ñu assister, pour ñu mën a installé. 3 heures du matin bi may jógee Pikine, 4 heures du matin jot na. Ci ko war a xëy 7 heures du matin yeewu, war a sangu, war a jiitu ji pour ñi war a tudd sa doom.
Ma defaat noonu. Bi ma dikkee, sama jabar naan ma doo lekk dara, dama ko ni du ma lekk dara. Dama tëdd nelaw 2 heures de temps, yeewuwaat, war a dem jàdd di jëndi guro, def yi ma war a def pour yi ñuy soxla ci heure tudd mi. Ñëw bi ma dikkee, nit laa koo xamante ni man bu ma xiifee mën naa fonctionner ban 24 heures sur 24, mais bu ma lekkee rek damay taayal. Bi ma ñëwee ci tudd mi, laax yi ñuy séddale, dama ni baax na, parce que xam naa ne su ma ko lekkee rek damay gémmentuloo. Ma enchaîné ko, nekkaat noonu. Imaginel ku joué vendredi, joué samedi, joué dimanche, lundi bi nga enchaîné ko comme ku joué ji, mardi bi jot nga di xaaral ma gérer ko. Dama ko gérer noonu ba bi ngénte li di tas 3h30 du matin. Bi may egg ci sama kër boobu, loof naa, amatuma kàttan, parce que toute la journée lekkuma. Pour la première fois nit ku fay traiteur xar duggul sa gémmiñ, du ndekki, du dara li nga fay loo jaar lay ci sa gémmiñ. Barke yonent bi. Bi ma ñëwee sama kër ci laay soog a lekk dara. Après nag ma sentir faible boo xamante ni boole kook li ma daj ci weer bi yëpp, claquement boobu. Bi ma wooyee sama médecin wax ko, dañ ma: "Mbay, tey bu ma la bindaloon wala ma jox la lépp lu mën a kii te jëloo repos, parce que tamit lekk ak naan li mu mën a, parce que nelaw kenn mënu ko remplacer. Amul nelawoo xaaral ma jox la lii pour mu remplacer nelaw bi. Nelaw nelaw koy remplacer, coono reposer moo koy remplacer." Ma ni xaaral ma toog benn laps de temps pour mën a dallu, reposer, dallu, nelaw, naan samay garab. Damaa xëy rek gis kii bi di màbb réseaux sociaux yi, ñii naan lii, ñii naan laa, ñii naan est-ce que du nangam ak ñoom dañu fàtte ni ñoom li ñuy wax am na trois soirées, xaw ma quatre soirées yoo xamante ni xaw na fi, te man dem naa liggéey naa. Man kay su ma doon def ci instant boobu noonu laa koy def, te def du am, parce que ki ñuy àndal ñun sekkuñu moom lu dul ànd, ànd rek lañ sekk, sekkuñu tàqali ko. Explication bi nii yàgg na de, dina compliqué ci ñuy seetaan, mais juste que faa nga wax, parce que am na looy wax loo xamante ni da ngay briefing mu gàtt, mais da ngay wax mu leer pour ñi xamul ñoom ñu xam. Tooy gu yàgg ci nit ki, man sama tooy ba tey jii dañul. Boo xoolee live yi ma mujjee def sax, da ngay gis ni kii baatam bi dafa dee. Dama non, dama sonn, billaay walaay talay. Te ñàkk a nelaw heure rek, jóge sa kër 1 heure wala 2 heures, bala ngay egsi 7 heures, 8 heures, des fois bool ni kandang yee la far force nga jug, wala nit ki yow sa téléphone yee la nga jug. 2 fan rek ku ko toog nelawoo, commencé ngaa am bopp bi mi teg leneen ak leneen. Donc loolu dong la, mais àdduna rek léegi dafa metti, parce que nit kenn amatul droit moom sa indépendance bopp, kenn amatul droit reposer. Nit ñaa ngi liggéey di am congé, musique rek moo amul congé, ñun rek ñoo amul congé. Te man leer na ma ni ma tooy gi ma tooy, waale ma gën a tooy fuuf, moo ma gën a kalaate fuuf, te ñeme ko. Nit ñi nag faaw ñuy xam ni ñii di ñu bëggal léegi, ñoom kan moo leen di bëggal? Ñun bu du woon ak sunu jabar yi ak sunu njaboot yi, ñun kon fu ñuy bëggee?
Lu doy waar, lu doy waar, lu metti.
Dafay métti, dafay doy war.
D'accord,
Donc explication bi kii na, mais juste rek, waaw, dama bëgg rek nit ñi comprendre.
gudd na mais am na solo. Waaw, d'accord. Mais absence Wally Seck ci sa ngénte, parce que loolu aussi dafa jur polémique, coow li bari, wax ji bari, parce que nag wax dëgg Yàlla xew bu ne jaar na fi, Wally Seck dem ci xew yu bari, Mbaye Sy Ndiaye jege Wally, muy sa mbokk di sa deret, muy xew ci période coow li gisuñu ko. Ñuy laaj lan moo waral absence Wally Seck ci sa xew.
Waaw, loolu nag boo gisee Wally nga laaj ko ni ko ah ankay ah déet, man damaa tontu ba sonn de, comme damaa sonn te maak moom ñoo bokk mbir mi.
Sori na ni man miy laaj sonn gu
Waa no, yow moom doo sonn, yow moom xam naa ni yaay ñooñu nga xamante ni lu yëf yi gën a sauvé di lu yëf yi di gën a xam, doo sonn, doo ni heure bi jot na, doo tàggoo. Waaye man doo tàggoo, waaye man maay tàggoo. Dama ni man tontu naa ba sonn. Loolu nga laaj, boo gisee Wally Seck nga laaj ko ko nee ko ah déet, non non, damaa sonn.
lu tax boo ci tontuwul rek damay jàpp ni absence bi metti na la.
Waaw, ba tey métti na ma, waaw, métti na ma, métti na ma, waaw.
D'accord.
Mais boo gisee moom nga laaj ko, nga ne ko lu tax ci ngéntal Mbaye Sy ñëw, waaw.
Kon défense yi nga ci doon am, ku mel ni Boucher Ketchup ak yi ni mel ne dala xeeb ak yooyu, lu tax ñëwul ci sa xew, yooyu dérangé wu la? Coow loolu ci am mënoon jur lu nekk sa diggante ak Wally, parce que dem nañu bay dugg ci seen deret quand même, di ci wax wax yoo xam ne ñu bëri rafetlu wuñ ko, parce que sa sœur génn na Aram Zale am na mu waxee quand même, du ñàkk loo xam ne aussi di nga ko ci wax, parce que dafa dem ba laal ci diggante mbokk ak mbokk, ndax bu ñu nee Mbaye Sy Wally da ko xeeb rek, loolu am na loo xam ne tamit yëg nga ko ci sa xol.
Ibro, tooñ nga ma trop, Yàlla xam na ko.
Kii nga ma booleel yow moom, yow da ngaa boole ñëwoon ak ñi bëgg a dellu si ak ñi war a ñëw, nga doon kenn ki toog nii jóg. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla ma Yàlla musal ci yow ba ñu fay sunu caméra yi rek ci jàmm ak salaam. Li ma la mën a wax daal mooy man Boucher Ketchup sama rakk la. Gis nga nag àdduna, nit ku ne kenn mënut a jël pep jël pepet. Nit munoo ni kii lii wala nit ki nga ni ko ku ne am nga droit gis sa opinion bopp nga wax wala nga wax sa kii. Boucher sama rakk la. Boucher mënut a wax ci àdduna man lu ma metti, déedéet. Moom sama rakk la te xam na ni man sama rakk la. Complicité bu rëy laa am sama diggante ak moom. Mën na ñuy gëj a déggante rek, mën na ñuy gëj a gisante, Yàlla xam na ko. Mais loolu boo ko déggee moom, man showbiz nit showbiz du ma boole kenn. Maa mag loolu dama koy def esprit de dépassement. Te it nit ki mënoo ni artiste laa te kenn du wax ci yow. Lii ma leeral nii rek te neexuma te Ibro mii di sama mag toog nii te mënulu ma ko dara. Bu dul woon ak moom du ma ci wax, du ma ci leeral dara. Parce que tamit un artiste, yow yaa opté nekk artiste, te it bu nit ñi génnee di wax ba leen ñu wax, parce que ñoom loolu lañ ci am. Kii ni nii laa ko gisee, kee ni man lii laa foog, kii ni non lii moo am. Nga baleen ci kumpa googu ñu werante ba sonn, bu ñu noppee ñu bàyyi. Te lii nii may def nii, barke yonent bi neexuma, mais nag ñun li ñu xam mooy kilifa moom sama mag la. Bu xëyee ñëw ni ma nii kat indi naa leen parce que da nga war a wax ci événement, dama war a wax ci événement. Mais tamit boo ma laajee ci lii tamit bu ma ci waxul dafay mel ni li sénégalais yi di wax dafay xaw a am leneen lu mu nduru. Donc dinaa ci tontu, mais li may tontu mooy man dama am loo xamante ni sama responsabilité bopp la, ma war ci wax, war ci jëf. Keneen ko am responsabilité leneen nit war ci wax, war ci jëf, duma la ko tere. Man njàngat boobu rek laa ci am. Donc ku mu neex nga wax sa gis-gis. Man làmb day am, ñu ni Modou Lo Ama Baldé dañuy bëri, maa wax ci sama avis, wax ni man nii laa ko gisee, naa nga ma ci daal, du ma ko wax nag ci télé, mais dinañ toog en tant que famille, en tant que xarit, non diw nangam, non non diw ëpp entraînement, non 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 diw mën nangam, comme noonu rek. Mais tontu bi dama la ko jiitalal sànq ni la liñ daan wax ci néegi bu ñu demee tey ba koy yóbbu di ko emporter ci biir live yi ak réseaux sociaux yi, heure dafay am. Mais man dàquma nit ku gis dara ci man war ko wax, wala mu gis dara ci Wally war ko wax. Ku dee ca marché ba yaa tàggee sa bopp. Ñoo siiw mu ñoo fexe ba nit ñi duñu wax ci ñun.
D'accord. Retour Mbaye Sy Ndiaye ci biir groupe bi, ah bi nga ñëwee.
Émission bi ñaata temps la
Moom kay xam naa dina jël une heure de temps, mais foofu la ñuy tàggatoo ak beneen actualité. Sa retour am polémique bi ci am parce que bi nga ñëwee dafa am loo def ci sa loxo bi, yaakaar naa perfusion la.
Loolu confirmation la. Loolu kay Waaw, xanaa loolu nag, loolu moom du ko.
Waaw, da nga doon confirmer. D'accord.
Loolu xanaa doonul question, xanaa loolu moom di ma ko baal, parce que nag ku ñëw ba indaale simple perfusion ba ñëw taxaw nit ñi di ko gis, ñu xam ni lii nag wax dëgg Yàlla réalité la. Xanaa loolu moom jaratul kii.
Ñu bëri dañ jàpp ni prétexte la boo doon indi, parce que perfusion bu ñu la ko defee ci saase bu la neexee wax dëgg nag boo sangoo dindi ko.
Boo sangoo.
Indi boo sangoo bu la neexee teppi ko. Lu tax nga indi ko?
Li tax ma indi ko?
Waaw.
Non, parce que boobu dafa tombé ma dindi perfusion pour war a mën a ñëw.
Kon da nga jóge hôpital rek def tout droit.
Mais yow man yàgg naa def loolu.
Ok.
Man yàgg naa tooy mu leer ma ni man nii tey jii tey sonn naa. Xam nga maa ngi lay cax tànk te déggoo ma. Ñun suñu liggéey dafa metti.
Bien sûr.
Imaginez même nit ñi sax dinañ ni ñii nag ay robot lañu wala lan la, mais ay nit lañu, dañu yor ay yaram muy metti, ñu xam u xam ay ya voilà.
Waaw, ay nit lañu.
Wax dëgg Yàlla yow xanaa yow micro bi rek xanaa li nga ko téye nii yaa ngi commencé toqi. Waaw, léegi nag tëgg ak wax jaabante ci seeni tase fii, doo nelaw, doo tëdd ci lal ak ni mu neexee, nga continuer toog ci oto ba eggaat feneen, jóge ci dëkk bii dem eggaat ci dëkk bee dafa metti. Léegi nag man yàgg naa jóge ci coono xam ni lii kat nangam te dama war a naan ay vitamines pour war a mën a ñëw, ma jël ay vitamines continuer ñëw, mais loolu kay jotewul ak leneen dara.
Pour tëj ah coow li, pour tëj coow li, est-ce que bi coow li amee ak li jot a jàll ak li jot a romb lépp ci distance boobu, est-ce que déggante nga ci ak Wally Seck téléphone?
Déedéet, déggante wuñu. Wally Wally 3 mois ngi nii yoo xamante ni déggante wuñu, gisante wuñu. Dégg naa sax kan moo fay kii, xaw ma est-ce que du Mbaye si Bambey, parce que am na sama benn rakk ju baax.
Mi ngi doon wane existence am moom.
Am na sama benn rakk ju baax bu ñuy wax Mbaye si Bambey, mais ni mu amee Mbaye si Bambey noonu la amee Mbaye si golf. Pa Wally moom mooy Mbaye si golf.
Mi ngi doon
Waaw, donc Wally, waa Wally toog nañu ay weer ak nii gisante wuñu, déggante wuñu. Donc namm naa ko, bëgg nañoo, bëgg naa sax boo yoree numéro am nga jox ma ko, après nga paas ma ko comme ça.
Waaw, fi mu ne ma Sentir nga ni live acoustique bi Wally dala doon wan ni boo absenté aussi.
Laa ilaaha illallah. Yow ba yow ban télé ngay liggéey ah?
D'accord, ñu dem ci.
Àllal ma micro bi pour la première fois émission bi tey ki koy def du ko jeexal, maa ko jeexal. À bon entendeur, salut.